Immigration daal di ñuy ñëw jël si. Li tax may wax lii dafa bokk ci, dinaa ci ñëwaat def pour ngeen xam ne jaar-jaar bi. Léegi ci noonu ci la bañ ma bàyyee, ci laa def concours robotique. Ba ma ko defee, gagné ko fii au niveau New York. Ci noonu ci la Congrès Amérique daal di passé loi. Ci loi boobu laa daal di toog fii ci dëkk bi. Donc may activiste bokk si ñuy xeex pour ñun suñu mbokk yi ak lépp loi, lépp yi nga xam ne daf ñuy jàppale. Donc Sankara loolu aussi acteur ak yeneen yi, mais li ci gën a important mooy que activiste bi. Donc ci loolu la ñu nekk. Sankara, c'est bon.
Waaw, c'est bon. Sama téléphone bi amee appel yi, gars yi dañuy gis ma nekk live. Gars yi, dimbali leen ma bu ma nekkee live, dimbali leen ma, indiwu ma sam. Ah, léegi Amadou.
Waaw.
Léegi Donald Trump falu na, lan moo ci nekk les inconvénients ak les aboutissants ci les immigrés yi nga xam ne ñi ngi nekk fii biir Amérique? Ñu koy wax mooy ñi am kayit ak ñu amul kayit yëpp.
Xam nga Donald Trump falo, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg, maa ngi tëj sama micro ah. Sama micro tëju na. TikTok nag lii rek moo ci soof.
Yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg. Léegi xaaral man ma tëj sama micro.
Ok.
Defe naa Amadou, Yaa may dégg?
Tëju woon na.
Waaw, xaaral ma Bu tëjoo rek wax ma ni tëj.
Maa lay dégg. Tëju na, waaw. Léegi yëkkatil sa kii, sa loxo, su fekkee yaa may dégg. Ok, cool. Léegi 3 mois passé, dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo anticiper ne Donald Trump dina ñëw ci dëkk bi, dina ñëw ci pouvoir bi. Lu tax loolu? Parce que 2020 ba ñu génnee di xeex parce que dañoo rayoon George Floyd, ñun lu ñu décidé woon def, dañoo décidé woon exagérer xeex boobu. Lu tax? Parce que dañoo xamoon ne élection yi yaa ngi ñëw. Léegi dañoo def ba dëkk bi amul woon jàmm, fu ne ñu dugg fa def li nga xam ne maanaam daal yéen ma gën a xam. Léegi bañ ko defee nag, dëkk bi ñu daal di ragal. Ba ñu ragalee nag, Trump après daal di wàcc. Léegi ba mu wàccee, ñun suñu plan moo nekkoon chaque fois xamoon nañ ne Joe Biden moom du nekk président 8 ans. Ñun plan bi yëpp loolu la woon. Léegi ba ñu yéegee, ñoom erreur bi nga xam ne moom lañ def mooy erreuru Gaza ak Palestine bi, parce que soo leen fàttalikoo, Obama ba muy yéeg, jeunesse bi, collège yi, université yi ñoo taxawoon di xeex pour Obama yéeg. Soo leen ko fàttalikoo, yéen ñi fi nekkul woon tamit di, loolu moo fi xewoon. Donc su fekkee Obama loolu moo taxoon mu yéeg, jeunesse boobu daal di voteel tamit vice président mu di Joe Biden. Léegi Joe Biden ba mu yéegee daal di def li nga xam ne mooy guerru Gaza bi, jeunesse bi nga xam ne moo ko voteloon dañoo commencé di def ay démonstration ci différents universités yi. Moom ngeen doon dégg, moo di Columbia, moo di Yale, moo di université yépp. Léegi man ba ma gisee loolu, ci lu yàgg laa commencé wax démocrate yi seen lii, soo leen ko arrêté wul, guerre bi di ngeen perte élection yi. Te effectivement loolu moo xew, parce que jeunesse bi nga xam ne moo leen jàppale woon pour ñu yéeg, activiste yi yu jugoon pour xeex ba dëkk bi amul woon jàmm, ñoom ñëpp dañ cee mujjee téye seen loxo, parce que dañoo gis nit ñi nga xam ne nit ñi rey, ñoom la ñuy rey Palestine. Léegi loolu ba mu xewee, effectivement ci laa génn ne Sénégalais yi am na city yoo xam ne maanaam ay dëkk yu ñu ràññee yoo xam ne dëkk raciste lañ, génn leen foofu nu leen gën a gaawee. Te city yooyu ñu ngi leen di woowee sanctuary cities, SANCTUARY cities. Léegi city yooyu, lu tax man ma defoon vidéo ne leen génn leen foofu, c'est parce que city yooyu, astafurlah, génn leen city yi nga xam ne duñu sanctuary cities, parce que city yi nga xam ne duñu sanctuary cities, ñooñu duñ leen jàppale. Lii moo nar a xew, parce que lii moo fi xewoon, moo di Donald Trump ba mu yéegee bee passé, ba mu fa defee 4 jours, dafa def lu ñuy décret bu ñu executive order décret.
Décret bi dafa ne képp ki nga xam ne dafa dox dugg ci Amérique, képp ki nga xam ne dafa am crime, wala képp koo xam ne dafa nekk fii am visa am expiré, wala képp koo xam ne dafa nekk ci dëkk bi légalul, mu ne leen buub leen ngeen génne. Loolu la Donald Trump wax ci quatrième jour am. Nit ñi foog ne day kaf, fekk kaful. Léegi dégg da nga mute, da nga mute, da nga mute sa kii.
Wax leen ni dafa sign décret et que am na pouvoir sign décret. Signer décret.
Exactement, dafa sign décret. Léegi décret boobu moo tax daanul, décret boobu mu sign noonu moom moo taxoon gars yi commencé dugg fu nekk, fu nekk ñu dugg pour rocce fa immigré yi. Léegi ba mu defee loolu, amoon na ñoo xam ne dañoo amoon DACA. DACA moom Obama ci mën naa ne sax ci Bush la jóge, mu di Dream Act. Mais Dream Act boobu paasewul woon. Donc Obama, ñii di ma woo, bàyyi leen di ma woo live. Ñii di léegi Obama ba mu ñëwee daal di def lu ñu woowee DACA. Mais DACA pour étudiants yi la woon, ñi nga xam ne ñoom teel nañ fee ñëw at xale, dañuy jàng, amuñu côté crime. Léegi Obama daal di signé loolu, waaye Trump ba mu yéegee dafa challenge DACA pour DACA daal di terminer. Léegi ba mu defee loolu, ñi nga xam ne dañoo waroon renouveler, renouveler wul, pour ñu bloqué leen pour ay quelques instants. Yéen ngi comprendre lu ma wax, mi ngi leer. Léegi nag problème bi mooy après judiciaire bi daal di koy ne non, non, lii mënoo ko defee nii. Waxuñu ke du yoon, dañ ko ne mënoo ko defee nii, parce que bu leen sol leen fàttalikoo, Trump amul woon expérience gouvernement, mais bii pas c'est différent. Bii pas nit ku ñu am dafa xam lépp, dafa xam lépp nan lañ koy defee. Léegi lu may wax sunu mbokk yi mooy li ngeen war a def su fekkee da ngeen tasal immigration, te moo di première chose, immigration su fekkee dafa ñëw sa kër, su fëggee bu leen ibbi. Su fëggee taxaw leen ci biir, ngeen ne kookan la. Su fekkee seen porte yi am na ay trou yoo xam ne di ngeen mën a xool pour gis nit yi ngeen di gis, du chaque fois dañuy sol yére police wala yére yu ñu bind federal agent wala yére yu ñu bind ICE, ICE. Dañuy solu solu civil. Suñu solo solu civil nag, suñu fëggee dañ lay naan dafa am lu réer fii, ñu bëgg ñëw xool est-ce que mi ngi foofu, wala dafa am kenn ku daw fii, ñu bëgg a xool est-ce que fii la dugg, wala yow de sa doom dafa am fu mu dafa am ku ko sàcc, ma ñëw pour defar la lii. Maanaam dañuy sos. Yéen a ngi comprendre live? Dañuy sos. Léegi sos boobu suñu xasee ba dugg nag, su boobaa dañ lay jël lu ñu soxla, nga daal di dem. Léegi nag beneen chose mooy li ngay def mooy da ngay toog ci biir, nga ne leen yéen da ngeen bëgg ma ibbi, ok, est-ce que am ngeen warrant? Parce que warrant, loi bi mayul kenn koo xam ne benn federal agent mu dugg ci këru nit ñi, mayu ko. Su fekkee nit ki am na 18 ans jëm kaw, kooku am na droit jox federal agent bi permission pour mu dugg ci këram. Waaye su fekkee du loolu, nit amul droit dugg seen kër. Léegi da ngeen koy laaj warrant, WARRANT. Su fekkee ñoom am nañ warrant boobu, bu leen ibbi ba léegi, bu leen ibbi. Wax leen ñu suruxal warrant bi ci suufu porte bi, ngeen jël warrant bi, ngeen xool ko. Waaye ba léegi warrant yi dafa am façon, parce que warrant yi dafa nekk loo xam ne juge bi moo koy signé ne leen am ngeen droit ngeen dem jëli nit kee. Sankara, yaa ngi comprendre? Waaw, léegi nag warrant bi soo ko demee suñ la ko suruxalee sa suuf te ba léegi bul ibbi, right? Nga ba nga téye nga xool ko. Am na warrant boo xam ne mi ngi tudd forme I-205, bu leen ko fàtte. Forme I, maanaam I en français, forme I-205. Su fekkee loolu la ko juge bi jox, bul ibbi, parce que loolu ñoom waruñoo dugg sa kër. Mooy deuxième chose. Ma dem ci beneen bi. Su fekkee da ngeen di dawal, su fekkee da leen fekk maanaam nga toog ci, nga nekk passenger ci oto kenn, su fekkee yaa ngi city yi nga xam ne moom laa wax, mooy sanctuary city yi, mooy New York, mooy Massachusetts, mooy Connecticut, mooy New Jersey, mooy New Mexico, mooy Washington.
Mooy California. City yooyu mooy city yi ngeen xam, yi nga xam ne doole bi du fa, doole immigration du fa bëri. Yéen a ngi comprendre? Donc city yooyu, suñ police su leen jàppee, nu muy demee mooy police day jël seen empreinte. Su ko jëlee, fédéral gouvernement bi da koy gis automatiquement. Léegi fédéral gouvernement bi su ko gisee, day woote police ne leen: "Kii ngeen téye kat immigré la, amul kayit, téye leen ko beneen 48 heures." Daf leen naan téye leen ko beneen 48 heures. Looloo tax ma ne leen dem leen ci sanctuary city yi, parce que su fekkee sanctuary city yi la, ñoom du ñu comply. Su fekkee New York la wala Jersey wala California wala yooyu, dañuy naan non, non, ñun duñ ko def, dañ lay bàyyi nga dem. Mais su fekkee da nga nekk yeneen state yoo xam ne, yeneen état yoo xam ne yooyu du sanctuary city, état boobu day comply 48 heures yi ñu téye la. Parce que man loolu moo ma daloon Pennsylvania. Pennsylvania, bañ ma jàppee foofu, police dañ ma jàpp, bañ ma jàppee, immigration woote ne leen kii ngeen téye kat immigré la, amul këyit. Man looloo taxoon ñu téye ma, parce que dañ leen may temps 48 heures. Looloo tax ma joxoon leen message 3 mois passé ne leen génn leen si city yi ngeen nekk, ngeen daw ci sanctuary city yi. Te sénégalais dafa rafet njort, te rafet njort lu baax la, nit day positif. Man kenn gënuma positif. Waaye lu tax ma génn di wax mooy ñun en tant que activiste, li nga xam ne moom lañ regretté ba ñuy xeex bee passé mooy dañoo yéexoon a jug, dañoo yéexoon a informer nit ñi, parce que ñun ñëpp a doon rafet njort du am. Donc bii paa bëgguma mu dal ñu. Te sunu mbokk yi dañoo rafet njort trop, te macha Allah, loolu baax na, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Mais bu leen fàtte ñii ngeen ko sékkal mbir mi, affaire yu business la. Yow suñ la téyee nga dem ñu tëj la fenn, dafa am keneen koo xam ne day fayeeku. Donc yéen dañ leen maanaam business la. Donc loolu laa ci xalaat pour wax ci. Aussi ma xool Atlan, so sanctuary, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taxaw 116, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taxaw place yi nga xam ne ràññee nañ ko ne immigré yi foofu la ñuy taxaw. Bu leen foog ne foofu ngeen taxaw, fédéral agent yi xamul ne yéen a ngi taxaw foofu. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy romb te ay undercover lañ, ay civil lañ, te xam ay civil lañ, te xam nañ exactement foofu ngeen nekk. Lépp lenn rek la ñuy xaar mooy gouvernement bi jox leen permission pour mu ñëw jël si leen. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a nekk 116.
Léegi kii Amadou.
Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci shelter yi.
Yaa may dégg ah?
Shelter yi tamit yi nga xam ne shelter yi, how to say in French? Ah.
Léegi benn question bu clé moom laa gis gars yi di ko commenter, di ko laaj, mooy est-ce que ku am asylum mën nañ la déporter?
Waaw, mais bu leen fàtte Waaw, bu leen fàtte, asile kan moo koy joxe?
Ku jot a dugal asile.
Asile du gouvernement bi moo la koy jox, federal agent, federal judge yi ñoo la koy jox.
Ah, donc asile is not a law?
Non, asile maanaam mooy nit ki su ñëwee ne man sama dëkk dama fa am problème, wala man sa wala lee dafa xew, mënuma nekk sama dëkk, dañ may rey wala dañ may lii wala dañ may lee. Su boobaa mën na ne ok, mën na leen ne ok, kii dafa ñëw pour def asile. Waaye ñu ci bëri amaguñu, maanaam accepté guñu seen asile. Nit ñi foofu la ñuy defee faute. Te ki nga xam ne accepté gulu asilam, même juge bi nga xam ne moom moo lay jox feu vert pour nga toog, pour nga am green card, sans que amoo loolu, mën na rocci loolu, daal di lay jël ñu yóbbu la. Pour mu leer. Te beneen chose bi nga xam ne moo doon am temps yi nga xam ne mooy Donald Trump ba mu yéegee, am na ñu bëri loo ñoom ci seen bopp dañ doon wàcc yoon. Am na ñu bëri ñoo xam ne lu doon loi bi mooy ñu gis juge avant ñu leen di delloo, parce que loi bi loolu la wax. Waaye bu leen fàtte, fii seen dëkk la. Ñoom dañu doon def lu leen neex, lañ doon def lu leen neex. Dañ doon jël juge bi di leen yóbbu ci différents états pour affaire yi gaaw. Billaahi, am na si ba am na ñoo xam ne ay mexicain la, ñoo xam ne fii lañ juddoo, ay citizen lañ. Ay citizen laa la wax de. Ñu jël leen daal leen di yóbbu yeneen dëkk, parce que ñoom fii lañ juddoo, mais amuñu woon preuve ci loolu. Looloo tax ma ne la Bu leen xalaat ne ñii dañuy teg, dañuy def lépp ci yoon. Duñ ko def, parce que ñun suñuy temps ba ñuy xeex ak ñoom, c'est parce que loolu la woon. Donc loolu laa bëgg suñu mbokk yi xam ko.
Léegi yaa may dégg, ah?
Waaw.
Léegi boo dugalee asile, mën nañ la déporter wala mënuñu la déporter?
Mën nañ la déporter parce que asile mën nañ ko bañ a accepter. Te même suñ ko accepter, est-ce que am nga sa green card? Bul fàtte, bul fàtte, dëkk bi il faut nga am green card wala citizenship. Yaa ngi comprendre? Il faut nga am green card wala citizenship. Xam nga asile mayu la nga téye asile génn Amérique, ne soo ñëwee, soo duggaatee, loo leen di wan? Donc am na yoo xam ne aussi xel moo koy xel, ngeen bàyyi xel ci loolu.
Mais léegi bu fekkee ne par exemple they give you the working permit, that means you loolu am nga droit toog fi. Léegi loolu lu tax ñu war la mën a sonal, lu tax lu ñu war la mën a génne te yow am nga working permit?
Waaw, mais working permit dafa ne la yow mën nga liggéey rek, waxul ne ba léegi yow maanaam légal nga. Dafa ne la ba léegi tant que juge bi joxu la sa green card, tant que juge bi joxu la sa green card, tant que amoo green card, xamal ne déportation mën na am ci yow.
Waaw, parce que man Man je me rappelle amoon na sama copain yu bari yoo xam ni au début dañu jaar fii daw dem Canada.
Loolu moo gën a leer.
Ñooñu working permit lañu amoon, def nañ presque ci dëkk presque 18 ans, fi laa leen fekk. Ñu amoon working permit, nekk légal, am ID, nekk ci dëkk bi. Mais bi Trump ñëwee, li ngay wax ni ku ci dem di signé ji ñu téye la. Moom bi mu yëgee loolu, moom après dafa daar dem Canada. Bu nekkoon ci live bi sax dinaa ko dugal. Bu ma ko gisee sama beneen téléphone ma koy yoroon, dama koy woon ne ko duggal nga wax ni yow amoo woon kayit te def nga fi 18 ans, amoon nga working permit, amoon nga asile, mais bi cooli cësee, bu cës amee, da nga daw dem dugg Canada. Te effectivement li ngay wax ni xaw na kii quoi.
Loolu Loolu, oh, sama caméra doxul.
Na xel nangu na ko.
Mais xam nga ni ngeen di def, c'est très simple. Soo demee Google da ngay bind rek: est-ce que nit ku am asile mën nañ la rapatrier? Te effectivement daf lay naan waaw, daf lay naan mën nañ la rapatrier, différentes raisons lu bëri. Donc am na raison yu bëri yoo xam ne maanaam mën nañ la ci rapatrier, maanaam sa asile mën nañ ko mën nañ la ko jox ba pare jëlaat ko. Tant que amoo sa green card, pour ma waxaat ko pour mu leer, tant que amoo sa green card, ah, moytul, xamal ne ñoom mën nañu yóbbu.
Non, man sama copain yu bari ñoom Canada lañ demoon dugg, ah, sama gaay yu bari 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 bari. Bi ñu amee Thiès, ah, te ñoom dañu nekkoon ci dëkk bi légal, am fi jabar, am fee doom, mais après dañu daw dem dugg biir Canada. So cela veut dire que li ngay wax ni man mi loolu mi ngi soo, parce que man gëwma woon ni ku dugal asile dinañ la mën a dellu, dinañ la mën a créer problème. Gëwma ko woon parce que dama yaakaaroon ni yaa ngi nekk en cours. Li nga doon wax léegi, waaw, li nga doon wax waa ji confirmé na ko, Amadou. Léegi lan mooy solution bi? Quelle est la solution?
Man de li ma gis mooy, gis nga li may wax ni moom laa doon xoolaat nii. Am na, soo leen xoolee, am na benn law office bureau bu ñuy wax Persuade Law Office. Mi ngi nii, même chose la bind: if the government terminates an asylum status, the asylee may be deported. Mooy li ma leen wax, mën nañ la jël, terminer sa asile, jël la yóbbu, waaw.
Maanaam doo gis juge, mais mën nañoo ñëw jël la.
Mais juge bi nga xam ne moom ngay gis, moom ci boppam mën na terminer sa asile.
Oh, ok, waaw, loolu waaw, c'est le juge.
C'est le juge. Donc man li ma gis mooy lii laa gis mooy solution mu di dem leen ci place yi ngeen xam ne place yooyu mooy li ma leen wax, sanctuary cities lañ, mooy city yi maanaam dëkk yi nga xam ne dëkk yooyu mën nañ leen jàppale, comme lu mel ni New York, New Jersey, California, New Mexico, Massachusetts, Connecticut, Vermont. Waaye yeneen dëkk yoo leen nekk, yéen ñi nekk Atlanta, yéen ñi nekk ay Texas, xamal ne dëkk yooyu, surtout Texas, dëkk républicain la. Donc te yooyu du ñoom du ñu am ci yow yërmande.
Mais Amadou, lan moo jékki-jékki rek affaire bi ñëw sa xel nga ciy wax ni da nga dégg nouvelle wala?
Parce que man daf ma dal, daf ma dal, daf ma dal 2019. Gis nga ba ñuy xeex, dafa ñun dañ doon jug di dem ci border bi, parce que dafa am ñoo xam ne dañ leen doon dugal ci ay case, te man noonu góobu moom na ko, te il fallait que ma gisal ko sama bopp. Waaye ba ma demee, Maanaam organisation bi ci ba ma xoolee xool ba ne man dama ne ñun dañoo yéex a jug parce que ñii dañoo njëkk a jug. Léegi bii paa dama xam ne sunu mbokk yi bëri nañ ci dëkk bi parce que diggante 2022 ak ba léegi nii ñu bëri, plus de 2 millions ñoo dugg, parce que bul fàtte 11 millions undocumented la woon.
11 millions undocumented, ok.
Mais léegi 2 millions plus dugg nañ. Donc looloo tax ma ne il faut que ma génn wax parce que bëgguma bi paa mu nekk loo xam ne day bett suñu mbokk yi. Loolu moo tax. Te man bañ may rapatrier, bañ may essayer rapatrier aussi, dafa am ñu taxawoon pour jàppale ma. Donc man sama devoir la.
Ah, yow, pour ñi nga xam ne comprendre yi, kii mooy Amadou Ly. Jéemoon nañ ko, yow sa jéem a essayer rapatrier bi, nan la demee process bi, pour gars yi di déglu rek, parce que maa ngi gis yenn commentaire yi waxi dof yi, pour nga expliquer ne wala ne lii da nga ko dund yow. Jaajëfaay abo.
Waaw, man 2004 dama doon dem voyager. Damay voyager jóge New York di dem Michigan, ñu daal di may jàpp parce que dama amoon benn accident. Ba police ñëwee, police daal di may laaj est-ce que am naa kayit. Mooy li may wax rek, mooy faute yi may wax rek. Police daal di may laaj est-ce que am naa kayit, ma ne leen aw ma kayit. Ñu daal di may yóbbu. Bañ ma yóbboo, new moon ci city yi nga xam ne maanaam sanctuary city, mooy état yi ma leen wax ngeen dem fa. Maa ngi woon maa Pennsylvania. Léegi ba ma demee foofu, immigration daal di ñëw parce que immigration dafa woote wax police téye leen kii di d'ici 48 heures ñu ñëw daal di ñuy jël si. Bañ ma jël see nag, sama cas noonu la commencé. Ma commencé di dem di yéeg ak a wàcc. Mais man li ma dimbali mooy 18 ans bañ may essayer rapatrier, ba mu wóor na ma ne léegi moom dem rek a des. Dama defoon benn concours robotique. Concours robotique bi, ba ma ko defee, dama doon représenter New York. Léegi nag loolu moo ma may chance parce que ba ma ko gañee ak sama équipe, sama histoire, New York Times bi nga xam ne journal la bu gën a mag fii au niveau États-Unis daf ko bind mu ne.
Concours robotique mooy lan? Pour ñu xam.
Concours robotique maanaam dafa robot. Concours bi mi ngi tudd First for First. Dañuy defar maanaam ay robot. Soo xoolee oto bu ndaw nga diviser ko par quatre, robot bi mën nga ko ne demal nga yéeg fii wala nga yéegal lii wala nga def lee. Donc ci loolu laa doon liggéey. Donc ba ma ko gañee si ci la Hillary Clinton, ci la maire Bloomberg ak congrès Amérique bi daal di passé loi boobu, parce que ñoom dañ doon xaar pour Dream Act. Dafa amoon benn avant Dakar, dafa amoon boo xam ne Dream Act la tuddoon. Léegi Dream Act boobu lañ doon essayer passé. Léegi ñoom dañ doon essayer utiliser ma pour sensibiliser Américains yi ni gis ne pour wan leen ne xoolal kii mi ngi jàng, mi ngi def fii, demul, amul crime, amul dara, mën nañ passé lii. Mais loolu ba ñoom Hillary Clinton gisee ne lii mënul dem, ñu daal di arrière. Da ci noonu ci la congrès passé benn loi pour man, ñu tuddee ko loi Amadou Inslee. Loi boobu ci looloo tax man ma mën a toog fii am samay këy, nekk citizen. Dégguma la, da nga kii, dégguma, da nga kii.
So loi bi yow yaa tax ñu changé ko quoi, yaa tax ñu voté ko du moins.
Tax ñu changé ko, waaw, effectivement.
Ok, léegi affaire yi mi ngi bëgg a compliqué de, mais da nga dégg gars yi waa équipe Donald Trump bi dafa am lu ñu wax wala?
Waaw.
Gars yi war nañ ko yëg.
Démb chief of staff bu Donald Trump bi.
Susie Wiles.
Waaw, chief of staff bi Susie, bañ ko laajee li mu wax mooy dafa ne dañ ko laaj programme bi lan la, mu ne programme bi première chose mooy dañuy rapatrier, am massive deportation. Susie Wiles loolu la wax première chose. Waxul ne dafa ñëw pour sécurité lii wala pour sécurité ree wala pour def lii wala pour andi xaalis Amérique. Dafa ne mass deportation, jël gaa ñu yóbbu. Donc man tamit ba ma gisee loolu ci laa ne il faut aussi ma génn waxtaan ñu mel ni yow, ñi nga xam ne yow macha Allah ni ñëpp xam nañ la, pour alerter suñu mbokk yi, pour ñu xam ne lii di ñëw, pour ñi nga xam ne mën nañ génn ci dem ci city yooyu ñu dem ñu def ko. Aussi ñi nga xam ne dañuy jaay ci tali bi ñu moytu, ñi nga xam ne dañoo nekk ci shelter yi ñu daal di génn shelter yi, parce que shelter yooyu ñooy nekk premier target. Lu tax? Parce que gouvernement bi mooy fay pour ngeen nekk foofu, te Donald Trump ñoom bëgguñu seen gouvernement di fay pour immigrer. Donc yéen ci ñooñu lay, si yéen lay njëkk ñëw, yéen ñi nekk ci shelter yi.
Mais loolu kañ lañ koy commencé def?
Donald Trump mi ngi yéeg dans 2 mois. Donc su yéegee dans 2 mois, na leen leer na loolu. Nee naa leen quatrième jour am, ba mu yéegee quatrième jour am ci la signé executive order boobu pour wax ne gars yi nañu yéeg. Mais ragal naa bii pas mën na ko def ci troisième jour am wala premier jour am, parce que ci loolu rek la ñuy wax instant. Loolu la campagne la.
Ah, loolu la campagne quoi.
Waaw.
Père jaar naa de ndax tey. Waaw. Non, garaaw garaaw.
Donc xam leen ne daal le 20 janvier bii di ñëw, normalement ci inauguration bi, su doon maa yéen, lii lépp dina fekk ngeen xam ko. Te beneen chose mooy immigration. Su la taxawalee, bul wax. Su la nee, su fekkee yaa ngi ci city, sanctuary city yi, su la laajee sa ID, mën nga ko jox, maanaam sa carte d'identité mën nga koy jox. Waaye su la laajee leneen, bu ko ci wax, parce que dafa am lu ñuy wax Miranda rights. Miranda rights boobu, amendment bi daf la yow daf la jox pouvoir pour su la laajee dara nga bañ ko wax. Donc su la nee est-ce que am nga këyit, nee ko: "Officer, est-ce que man da ngeen ma arrêté?" Su fekkee dafa la leen déedéet, nga continuer dem. Waaye su fekkee daf la laaj da nga am këyit, bu ca tontu ne am nga këyit. Su fekkee daf la laaj est-ce que fii nga juddoo, bu ci tontu ne est-ce que fii nga juddoo wala juddoo woo fi. Su fekkee daf la laaj est-ce que su social ngay liggéeyee, bu ci tontu la, parce que lépp loo leen tontu, ñoom ëllëg dañ koy utiliser against yow. Looloo tax Américains yi ñu dafa am loi boo xam ne ci constitution bi la nekk, mu tudd Miranda rights: you have the right to remain silent. Mais ñoom, bul fàtte, même su fekkee noppi nga, du tee ñoom dinañ la laaj ay question. Donc yow xamal sa bopp, nga ne leen: "Aw ma dara lu ma wax. Su fekkee da ngeen ma jàpp, ngeen yóbbu ma." Su ñu yóbbee nag, su fekkee si police nga jaaree, soo nekkee police da nga am automatiquement droit pour am avocat. Maanaam dafa am ay legal aid society ñoo xam ne ñoom dañ lay jàppale. Donc automatiquement da nga am droit. Waaye su fekkee da nga nekk ci maanaam immigration, détention immigration, su boobaa tant que newoo city yi nga xam ne moom laa wax, xamal ne gouvernement bi mën na la jox avocat ou bien mën na la ko bañ a jox. Donc bu leen fàtte différence boobu yéen tamit. Te aussi beneen chose mooy am na website yi nga xam ne dee leen jox seen alien number. Yéen ñëpp a ko yor alien number seeni xarit. Su ko defee ëllëg, ñaanuma ko Yàlla, képp kuñ ci téye, am na site yoo xam ne nit ñi suñ fa demee jox sa alien number, dinañ xam ne kii fii la nekk. Ak yéen ñi nga xam ne da ngeen am fii doom, préparé leen ba bés, ñaanuma ko Yàlla, bu buñ leen jëlee seen doom, am ñeneen ñoo xam ne dinañ leen ko mën a téye. Dégguma la, I can hear you. Dégguma la, I cannot hear you.
Léegi nice, li may wax yaa ngi may dégg, ah?
Yeah, I hear you.
Yeah, li ñuy wax mooy lii, dañ koy wax uniquement rek pour ñëpp comprendre. Waxuñu par exemple dañu bëgg ñu delloo diw wala dañu bëgg ñu delloo diw. Xadd lakkale bala ngay xaddale bala ngay lakkale. Waxi dof yi gars yi di wax naan ay ñii dañu soxor rek, dañu bëgg ñu delloo, ñun newuñu ci, weesu nañu étape boobu. Ndax ñi bëgg Amérique, ñun sama classe bi bëggatuñu Amérique, léegi Sénégal la ñëpp la ñuy nekk. Dégg nga, dañ koy wax rek parce que dafa nekk ay cas de force majeure yoo xam ne am na taman, am na samay frères yu mu dal. Bu ma yoroon sama benn téléphone bi, sama copain bi nekk Canada, dama koy woo ne ko dugal ci live bi. Maa ngi moom ñoo doon nekk chaque jour, kooku ngénte dama may. Loolu moo ko dal, mu daw dugg biir Canada toog fa. So lu am la. Waxuñu loo xam ne ay waxi dof la, ay waxi soxor, ay soxor. Nit ñi weesu nañu foofu. Luy am la, prenez les précautions. Man sama rak dama ko jaarale ci Nicaragua bi, dama ko soxore xanaa? Sama rak, sama frère mi ngi ci yoon bi, fa laa ko jaarale. Kon xanaa man dama ko soxore? Waxi dof yooyu mooy lan? Dañuy wax li nga xam ne ay cas de force majeure la, li nga xam ne lu war a mën a am la. Te Amadou tamit, il est bien renseigné, moom jaar na ci, dal na ko, dalaat ko, am na problème immigration ba ñu ndaroon ko ci delloo. Li mu leen di wax ne lu maîtriser la.
Xam nga nooy def? Ku ko weddi, demal rek Google nga bind Amadou. Demal Google nga bind Amadou. Boobaa dina la leer.
Ku ko weddi, demal Google nga bind Amadou li moom mu di nga gis Immigration dañ ko ndaroon a delloo.
Immigration.
So li mu def ba demul nag, da leen a bëgg a expliquer, wan leen expérience. Léegi Amadou, léegi lan mooy solution bi pour sunu frères yi bañ a dellu?
Man lu mooy lu ma leen wax, nañ dem ci sanctuary city yi, city yi nga xam ne mën na leen jàppale, city yi nga xam ne ñoom amuñu fa doole, city yi nga xam ne dina am ay avocat, dina am ay organisation yi nga xam ne yu mag lañ, képp kuñ ci jàpp ay avocat dinañ taxaw pour xeex ak yow. Waaye su fekkee da nga nekk ay city yoo xam ne ay Kansas, ay city yoo xam ne city dëkk tubaab la, loolu su boobaa kenn du la mën a ñëw jàppale. Loolu tax may prévenir pour nit ñi am 3 mois defoon naa ko, 3 mois passé laa ko commencé prévenir pour nit ñi jóge ci city yooyu.
Mais bi ñu la téye yow, dañ la téye woon jël?
Man dañ ma téye woon, waaw. Dañ ma téye woon jël.
Def nga ñaata temps?
I didn't spend a lot of I spent less than a week.
Ah, less than a week.
Because bu fàtte dama amoon 16 ans.
Oh, 16 ah, 16 ans nga amoon. You was a minor.
Yeah, 16 ans dañ may jàppee, I was a minor. Mais loolu moo ma jàppale.
Oh, parce que dafa mel ni comme kaawu Assane Diouf.
Jeel bi jeel jeel bi daal di Daal di sedd guy.
Assane Diouf dafa mel ni kaawam noonu la meloon. Assane Diouf tamit am bi mu fiy dugg si moom dañ ko déport facilement.
Gaay gaay Ñi ngi naan kii du gaay ñi ngi naan kii du Waaw, Yàlla baax na.
Kii du la.
That's okay.
Ok, xaaral. Balla, Balla, am téléphone.
No. No, Sankara, that's okay, that's okay.
No, I'm just gonna show a couple of people who are you, parce que gars yi des fois ay waxi dof la ñuy wax yoo xam ne da ngay bëgg mu leer. Du ñëpp nag, mais xaaral ma dem, damay dem Google ma tapé Amadou Ly, ma woon la Amadou Ly mii di wax, il n'est pas n'importe qui. Joué na Amadou Ly.
Go to my new video.
Ok, kii mooy Amadou Ly. Joué na ci ay film yu bari. Mi ngi nii, kii la. Google boo tapé rek daf lay indi kuy Amadou Ly. Wax defe naa war ngeen ko xam ci benn film bu tudd Twilight. Ma leen ni woon rek, xaaral. Ah, xaaral. Mais what should I show them? The new video is where? It's in Instagram.
It's on Instagram.
Dama leen di woon rek ngeen gis.
Or just put Amadou Ly CNN.
Nii nii page am, xoolal, dem leen page am Instagram ngeen seetaan ko, ngeen suivre fa, di ngeen fa mën a kii lu bari, comprendre lu bari.
If you start the video, they're gonna see everything that I've done.
Waaw, boo seetaanee vidéo bi di nga mën a gis lu bari, ah.
Yeah.
You know.
Soo seetaanee première vidéo di nga mën a gis. Donc loolu mooy l'essentiel.
That was you and what's her name?
Angelina Jolie.
Angelina Jolie. Dama leen di wan rek, kii nii ngeen gis nii demoon na bañ koy waaj a delloo comme ñëpp. So ay delloo yooyu jombul.
Déggatuma la, déggatuma la.
Yeah, baax na.
Yeah. Donc loolu la.
That was you and Snoop and who?
Snoop and Dominica. Yeah, loolu sama gars yi Hollywood la.
Mais yi yàgg na. À l'âge de 16 ans lañ la bëggoon a déporter. So li ngay wax ni xam nga ko, maîtriser nga ko, et que activiste nga, yàgg nga xeex pour black people yi, for black people, nit ñu ñuul ñu fii bi Amérique. Donc da nga gis tey chief of staff Donald Trump, ñu laaj ko lan mooy nekk seen premier agenda li ngeen war a njëkk a def, ñu ne mass deportation, mooy delloo immigré yëpp. Léegi immigré yi, yow Amadou, est-ce que buñ ne dañ leen di delloo, africains yi bokk nañ ci pourcentage bu bari war bu ndaw lañ ci?
Ah si, africain yi, I don't know pourcentage bi nga xam ne moom lañ duggee ci dëkk bi, mais dégg naa ci côté sénégalais yi am na ñu naan man peut-être ci sénégalais yi rek laa wax, am na ñu naan peut-être 150 000 dugg na wala plus, mais xaw ma exact numéro yi.
Mais bu ñuy delloo, est-ce que dina def affect ci ñun? Par exemple, bu ñuy wax immigration, dañ naan espagnol yi ñoo ëpp immigré yi. Pas ñun.
Ah, bul fàtte, ah, bul fàtte, bul fàtte, bul fàtte loolu. Xam nga nit lu ci gën a doy waar mooy tubaab bi dañoo dëkk ak ñun. Xam nga soo jaaree bërëb 116 wala soo demee downtown, ñi nga xam ne ñooy délivrer léegi, yow daf lay wone ne ñii ngay di délivrer pareen saa yi dégguñu sax anglais, wala pareen saa yi dañuy ñëw duñu sax wax yenn yi. Donc ñun ñi ngi fépp, donc ñun ñi ngi fépp. Donc am na ñoo xam ne bëgg nañ loolu, am na ñoo xam ne bëgguñ ko, comme ñëpp rek.
Donc am na ñoo xam ne aussi dañ fi nekk def ay crime. Am na ñoo xam ne aussi dañ fi nekk di, ñii dañuy jaay yenn affaires yi, ñii dañ fi nekk di agressé aussi. Donc am na ñoo xam ne macha Allah ñu bëri, maanaam mën naa ne ñu gën a bëri ñi ngi toog jàpp seen ñàmb di liggéey di ñëw seen kër. Donc ñoom américains yi, képp ku dugg ak képp ku ñu xool, lu ci bëri dinañ xam ne kii, surtout soo waxee dinañ xam ne kii ci dëkk bi la bokk wala bokk ci. Te am na peut-être, bul fàtte, am na town yoo xam ne comme Springfield yoo xam ne moom la temps yi moo jëloon média bi, dañuy naan africains yi, Haitian Dañuy lekk ay xaj at yu demee noonu.
Eating the dogs.
Donc loolu dafa nekk loo xam ne daf leen tiital, parce que Trump lu mu leen wax mooy ñii dañoo ñëw pour jël seeni liggéey. Donc dem nañ ba noir yi, parce que Trump dafa ne black jobs, black jobs, maanaam joobu noir yi. Su ko waxee mooy danaan noir yi, yéen liggéey yi ngeen doon def léegi mënatoo leen ko def, yéen noir américains yi, léegi ñii jël nañ ko. Donc dëkk bi daal dafa xaw a kii daal, dafa xaw a bërëb tëradi pour l'instant.
What about if you got an asylum and you married? I see a question like that. Bind leen seen question boo leen amee question Amadou répondre ko ñu
Fekkee da ngay marié, su fekkee da nga marié, ça dépend ci sa status fu mu toll. Ça dépend ci sa, mais lu ci bëri su fekkee marié nga ba sa mais ñaar mënul am, ah, ñaar mënul am. Mënoo am asylum ba pare am case bu marié. Ñaari case mënul am. Sa case asylum dañ koy tëj, après nga poursuivre sa case mariage. Mais ñaari
Bu dee mineur nga nag, bu dee minor nga?
Su fekkee mineur nga, lu ci bëri war nga am war nga mën a certifier pour mën a am DACA. DACA mooy Obama boobu mu wax. Mais yéen ñi nga
Even though if you cross the border?
I don't think so. I don't think so. Góoma ko. Mais yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk xale, bu leen fàtte, yéen am ngeen chance su jàng. Donc jàng leen, parce que man mi loolu moo ma sauvé woon, ndax robotique boobu maa ngi ko defee ba ma nekkee high school. Donc loolu moo ma sauvé woon. Yéen dinañ am tuuti yërmande ci yéen. Donc jàng leen, loolu laa leen wax. Mais ñi nga xam ne ñeneen ñi la, na ñëpp moytu daal loolu. Mais gouvernement Sénégal bi, beneen chose, gouvernement Sénégal bi, Sankara, lii il faut ñu wax ci dëkk bi fii, ki ngeen fii teg na nekk koo xam ne miin na problème immigration, xam na loi dëkk bi. Gis nga corona ba ma amee, ñu bëri dañoo affolé parce que ñi ngeen fa tegoon, parce que xamuñu woon lu ñuy def. Donc ñi ngeen di teg fii ci dëkk bi nañu nekk ñoo xam ne duñu crack under pressure, parce que ñu bëri dinañ daw di ñëw si ci consul yi pour xool, pour ut, pour wàllu, ak di ñëw ci ambassade yi. Donc teg leen fi ñoo xam ne xam nañ Amérique, xam nañ aussi loi bi, xam nañ nan la ñuy jàppalee nit ñi.
Nii lañ lay Consommé local noonu la koy amee. Consommé local noonu la koy gérer.
Ok.
Yaa ngi dégg? Yaa may dégg? Déggatuma la, déggatuma la.
Léegi lan nga doon wax léegi nii?
Ma ne gouvernement Sénégal bi, bu ñu fi teg koo xam ne amul expérience ci côté immigration, parce que lii nar a xew mooy comme corona ba mu jékki-jékki na fël, kenn xamul lu mu def, nit ñëpp jaaxle, nit ñu sénégalais yu fi nekk bëri nañ. Donc sénégalais yi dinañ daw ñëw ci ambassade yi, ñëw ci consulat bi pour ut ndimbal. Soo leen fi tegee koo xam ne amul expérience ci loi Amérique, koo xam ne amul expérience ci lan la sénégalais yi war a def, wala koo xam ne day yombalal déportation bi nga xam ne day yombalal déportation bi nga xam ne mooy moom lay américain yi di leen laaj, sénégalais yi dinañ leen mere trop. Te ñun bëgguñu kenn mere suñu gouvernement, mais préparé leen ngeen teg fi ñoo xam ne maanaam ñu am expérience.
Am nañ expérience quoi, jot nañ ko dund. Parce que mënoo nekk un diplomate Sénégal, nga jàng, yor sa xam-xam, bëgg a ñëw Amérique ne tu connais tous les lois, c'est faux.
Non, c'est impossible.
Am na Émigré bi fi yàgg fii, yéeg wàcc comme sa classe gi, ñooñu mën nañ luñ la wax ci loi immigration, loolu war nga ko mën a ci, parce que jaar nañ ci expérience quoi, nekkul luñ loo xam dañ la ko jàngal.
Yes, su dul loolu ñoom dinañ, gouvernement bi dina saboter seen bopp, parce que booy New York yi c'est différent ak yeneen booy. Ñoom suñu happy wul dañuy ñëw wan la carrément happy wuñ. Ñooñu jàng nañ ci loolu ci côté Macky Sall.
Nice, ah. Ok, kii bu dee kii nag, par exemple, am na lu ma la bëggoon wax. Ok gars yi, laaj na leen seen question. Ba leen amee question yi laaj Amadou, après ñu dagg live bi.
Yeah.
Maa ñëw xamante ne ma leen dóoral xool prix bi nga xam ne bu ma ko jaayee rek moom baax.
Déedéet, képp ku amee sa green card ci loterie wala yu demee noonu, déedéet, yéen ça va. Mais soo amee sa green card, yow fexeel rek ba bul def yenn crime yi, parce que su boobaa sooy génn di ñëwaat, mën nañ la ne yow yaa def lii, ci su boobaa mën nañu am di problème. Mais yéen ñu ci bëri am green card, ñoom duñu, ñoom faalewuñu yooyu, waxaguñ ci loolu bokk maanaam.
Waaw, te moytu ay xeex.
Waaye ngeen moytu ay xeex. Waaye am na leneen loo xam ne ñi loi bi bëgg, ñoom bëgg nañ ko, te gis naa ko ñu bind ko, waxaguñ ko nag. Donc su ma ko waxee nii, du bu leen tëb yóbbu samay wax, déglu leen ma bu baax. Mooy ñi nga xam ne dañuy judd fii, ñoom bëgg nañ commencé daal di dindi loolu, judd am automatiquement rek citizen. Defaguñ ci loi.
Maanaam Oh yeah, parce que waaw, yeah, maanaam dootoo, boo fi juddoo sax nekkatul, dootoo nekk citizen.
Def Doo nekk citizen automatiquement.
Maanaam droit de sol bi lañ bëgg a dindi.
Day loolu lañ bëgg dindi. Donc loolu aussi ñi ngi ci tànk yooyu.
Ah, ñun de fi ñu jëm, mën ñu wax Amadou, ñun tamit fi ñu jëm di dëkk bi de, si xam ne ci ñëpp lay metti, même ñi am kayit ak ñi amul kayit. Dina saf sàpp de.
Non, ci ñëpp lay metti, ci ñëpp lay metti. Waaye aussi beneen chose, seen adresse yi changé leen ko. Su fekkee yaa ngi New York, am na sëñ Ñas te mu dëkk 225 Bronx, def leen seen adresse yu mel noonu, parce que soo leen defee seen adresse seen kër yi, bés dina ñëw nit ñi dinañ bañ a dem wuyu ji, parce que xam nañ suñu wuyu ji ñu jàpp leen. Te su boobaa immigration day xool adresse yi ñëw si kër yooyu. Donc changé leen seen adresse, ngeen def ko kër ci ñi nga xam ne ñoom ay citizen lañ. Donc loolu daal lañ ci amoon lu ñuy kii, lu ñuy wax. Sankara xam na ci lu ci bëri ci wàllu immigration yi, mais di bantuwaat rek, Sénégal mën ngeen jàppale seen citizen yi, bul teg leen fi ñoo xam ne xam nañ lu ñuy def.
Ba pare ñi nga xam ne tamit, what's the outcome ci ñi nga xam ne jot nañu cause fii booy jot sa citizenship, comme ñun ñëpp rek dañu ne carrément amoo droit dugal fi nit, amoo droit jaarale nit ci suuf. Léegi nit di dugg ci suuf, nga guidé ko, bu joxo sa numéro ba mu dugg si ñëw ci yow, something will be up to you, right?
Xam nga man loolu, I don't think so. Xam nga lii di ñëw, xam nga dina maanaam dafay cher pour état bi, maanaam di ay billions de dollars la. Su fekkee dañoo bëgg génne ay doole bu bëri la, su fekkee dañoo bëgg génne ñëpp. Donc ñoom man gëw ma ne dinañ tal cas yi nga xam ne daf leen di andil côté. Ñoom dañoo bëgg lu yomb, amul kayit wala kayit mi nga dem, kayitam mi nga en procès, jëla yóbbu. Mais gëw ma ne ñeneen ñi, su fekkee kooku deful li nga xam ne, su fekkee nag dafa def yoo xam ne dafa jalgati, mën nañ investir xool kii kan moo ko garanti wala kii kan moo ko def lii. Su boobaa nag kooku moo def lu mu warut a def. Mais à part ça, gaw ma loolu.
Kon baax na, thank you brother. He was the update Bu ñu bëggoon a jox gars yi.
Thank you. Jërëjëf.
Kontaan nañu. Kooku moo nekkoon Amadou Ly. So dégg ngeen bu baax li mu wax ci mbir immigration. Moom dund na ko à l'âge de 16 ans, mu teel a ñëw, dund na ko. Nekkul loo xam ne tamit ay nit ñi dañ koy inventé pour wax loo xam ne la lu nit ñi di dund la, mu le vécu. Soit dafay nekk mu neex ñu wax ko, mu naqari mu neex ñu wax ko, mais lii la xam ni parce que secrétaire, the chief of staff Donald Trump, bañ ko laajee ne ko lan moo nekk seen premier agenda, dafa ne delloo émigré yi. Waxul ni dañuy arrêté guerre bi, waxul ni dañuy jéem a xool xaalis, parce que politiciens yi loolu la ñuy def, arrêté guerre wala dañuy xool xaalisu dëkk bi wala dañuy def développement. Mais bañ ko laajee lan lañ war a jëkk rek, dafa ne mass deportation.
Mass deportation.
Donc Waaw, moo tax Amadou ñëwoon tey doon leen expliquer.
Naa la bàyyi, naa la bàyyi, mais mën nañ dem su fekkee dañoo bëgg a déglu nan la ñuy def ba mucc ci affaire yi. Am naa benn vidéo bu ma def sama TikTok. Mën ngeen dem ngeen xool ko. Su fekkee am na da ngeen am mbokk yoo xam ne da ngeen ko bëgg a yónnee te new ñu ci live bi, mën ngeen dem sama TikTok ngeen xool ko.
Okay, Amadou, what's the five cities?
Five, no, it's more than five cities. Maanaam city yi nga xam ne moom mooy sanctuary city yi, New York ci la bokk, New Jersey ci la bokk, California ci la bokk, Massachusetts ci la bokk, New Mexico ci la bokk, Connecticut ci la bokk. So yooyu yëpp ci lañ bokk. Donc loolu aussi kii la. Loolu lim naa ko ci vidéo bi ma def aussi. Déggatuma la.
Yeah, so the hardest part is the guy that got the full power. Gagné na Congress, gagné na Senate, gagné na lépp.
Xam nga luy problème bi, gis nga démb black américain yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, lu ñu ragal mooy nit ñi defaat leen esclave. Xam nga ay text message lañ jot. Text message dañ leen ne yéen demaat leen ci plantation bi, plantation North Carolina. Maanaam dëkk bi Dina metti ci immigré yi, mais raciste dina yéeg, racisme dina yéeg, te commencé na yéeg. Yéen ku ma ci weddi ci loolu, demal ci YouTube rek wala demal ci Google, nga bind SMS Black American, di nga bind CNN, dina la génneel article, ngeen liiral ko seen bopp. Donc looloo tax ma ne dina kii daal, dina metti ci ñëpp. Donc yeah, so Sankara. Jërëjëf, maa ngi lay remercier ci chaque fois ni ngay génne si temps pour gëstu, pour yee suñu nit, yee suñu mbokk yi. Yow moom, ñu mel ni yow la ñu war a am fii ci dëkk bi. Donc Sénégalais yëpp dañ la war a delloo njukkal.
Thank you, brother. Dinaa la jëlaat beneen live, mais bi xam naa demee ñu waxtaan naat ci gën a yaatu, tombé ma nekk fu quiet, incha Allah rabbi.
Incha Allah, all right, no.